Ni financement yi, ñun jigéen yi jot nañ ci. Tey ci suba jot nañ ci. Te jigéen boo ko joxee financement, dimbali nga ko, ndax ñun car masàllaa ñoo nekk ci marché yi, ñoo nekk ci kër yi, ñoo nekk ci école yi, ñoo nekk fépp. Kon dañuy ñaanal Yankhoba Diattara, li muy wër yàlla na ko jot. Ndax nag ku la jox añ nag, bu la nee di nga reer, di nga ko gëm. Ñuy ñaan nag ci kàttanu Yàlla, le 23, le 23, ñun jigéen ñi, waay waay, gore leen waay, ma ni gore leen. Financement yi neex na lool, waaye ngoro ko dàq. Nañ leen jàppale Yankhoba Diattara, ndax financement yi taxul de, waaye ku la dig kër bu la joxee guddi naxu la. Kon yàlla nañ Yàlla jàppale. Financement yi nag nañ ko liggéeyee, ndax Yankhoba dafa bëgg jigéen ñëpp suqaliku. Joxuñu ko pour ñu def ko ay natt wala ñu toggee ko ay ginaar wala ñu def ko lenn. Dafa bëgg ñu takk suñu ndigg liggéey, jàppale suñuy borom kër, jàppale suñuy doom. Jigéen liggéey rek la xam. Yal na Yàlla jàppale. 500 000 yi nag, ñun suñu groupement sopp Amsatou Touré jot na ko tey si suba.
Lii ñu fi def tey continuité rek la. Lii ñu fi def tey concrétiser ak matal moo ñu fi indi tey, ndax yaakaar naa ne lancement bi defoon nañ ko koroog ci buntu cyber campus bi, am ñu fa joxoon seeni financement. Kon nii ñu ko defee fii tey, jàpp leen ne noonu lay continuer saa su ne ba lépp li ci on objectif biñ ci wax ñu matale ko sëkk. Te le ministre wax na ko, partenaires yi bi ci àndal wax nañ ko, muy IMCEC. Lii dafa jëm ci 1 milliard pour jigéenu Thiès. Gars yi nag nañ leen bàyyi wax ji, ñoom nañuy wax rek comme wax la ñu mënee. Ñun on est à l'ère de l'action. Yankhoba, le président, le ministre Yankhoba Diattara, liñ ci jublu c'est très simple, am na ko fi wax sànq: jàppale jigéen ñi sans parti pris nag, ndax lii day continuer, ndax lii lu bees la lu ñu testé. Jigéen ñi li leen sonaloon moonoon intérêt yi ñuy fay ci banque yi, lu leen sonaloon mooy ibbi compte, li leen sonaloon mooy caution. Waa léegi bu kooku ñëwee jël alalam ne leen loolu yëpp ma teggil leen ko, yéen da ngeen def jël rek liggéey delloo la ngeen jëloon. Mais waaye qui dit mieux? Kon loolu ci loolu la nekk, te ci loolu mu nekk amu ci xàjj ak seen loo xam te ne day wëy, te incha Allah di ngeen xam ne lu wëy la. Donc lii tàmbali rek la, te tàmbali bi commencé na. Kon donc nañ koy sant Yàlla suñu borom bi ñu may ñu matale ko. Donc maa ngi leen di gërëm di leen sant. Liñ fi joxe tey mët na ci jigéen ñi 50 groupement la ñu joxe, mais jàpp leen ni objectif bi 250 groupement yi day mat. Te niñ ko defee fii, opération bii ñu def tey defoon ko ci buntu cyber, noonu lañ koy defee ci yeneen i gox pour décentraliser ko, ku ci ne jot ci li nga ci war a jot. Tey 250 millions moo fi jël. Kon nag nañ ko sante Yàlla, bu leen ci am lenn lu ngeen tiit yéen jigéen ñi. Lii yëpp mu def pour jàppale la ngeen jàppale seeni borom kër, jàppale njaboot gi, ndax ku leen lu ñu leen jàppale doyul, ndax vous êtes très brave et le ministre en est conscient, raison pour laquelle tey mu jóg na leen accompagner. Kon donc ñoom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom lii muy wut Yàlla suñu borom yombalal ko. Lii muy wut ci biir Thiès muy la mairie ville, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yombalal, Yàlla nekk une victoire éclatante, victoire bu sedd guy. Même ñi ñu koy xëccoo ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak yiw, te ñu nangu nag au soir bu ñu seen leen defet ñu nangu ko. Loolu rek lañ leen di, foofu rek lañ leen di woo. Maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax.